Loolu Thioune, li nga xamante ne ni moom la ci Takku Wallu doon dénoncé, jàpp ne sax dafa am accaparement seeni ay droit, di accuser le président de l'Assemblée nationale. Ginnaaw ñoom bi ñu proposé Farba Ngom, ñu wax leen ne leen que jigéen la ñu war a proposé.
Waaw, député yi duma leen bàyyi naa ne nañ ñëw heure. Nañ ñëw heure ba pare assidu. Yaa ngi dégg? Fii administration lañu nekk. Administration maanaam bu dara waree xew, balaa jour bi lépp pare na. Su comme tey tapis bi rouge bi ñu war ci ñëw defar ko ba mu pare, gars yi war a jàll, nga ne non, laluñ ko woon. Comme loolu la, c'est-à-dire que loolu du excuse. C'est comme ministre bi war a dem conseil des ministres 10 heures, mu tardé, nga ne dama biddan tey, damaa fanaan sama kër soxna. Loolu amu fi de. Administration ñu ne ce monde professionnel, y a pas d'excuse bidon yi. Ay administration bi photocopie la mooy photocopie. Loolu vraiment c'est léger. Na député yi ñëw heure, lu muy débat bi.
Mais député yi ñëw nañ heure.
Waaw, xam nga kan moo def lu, waaye nañ ñëw heure daal.
Waaw, mais député yi ñëw nañ heure.
Waaw, léegi nag ci
Kon nañ situer responsabilité.
Ah voilà, moom kay moom ba kay loolu laa ko wax, dama laa wan responsabilité.
Waaw, léegi c'est l'administration parlementaire. Waaw, ñu ngi nee war nañ lijjanti kaawee. C'est-à-dire que Nit balaa ngay changer ci comportement ni ngay comporté woo, na nga changer ci sa teew, maanaam heure bu ñu la woo.
D'accord na.
Ñu ne nañ commencé 10 heures, nañ commencé heure boobu, mais mënoo ne 10 heures, plus tard 6 heures. C'est quoi 6 heures?
Waaw C'était trop.
6 heures mën nga fi Mën nga fi dem Paris dama toog.
Footu kan la? Footu kan la?
Bu dee Guinée mën nga fi dem.
Ma ne footu kan la loolu?
Bon, xaw ma kan la.
Non, da ngaa war a xam kan la. Journaliste nga, Cuun.
Du sama faute.
Yemoo ci nekk chroniqueur rek.
Article premier.
Yow ay journaliste wax nañ la am seeni source, nga ne du noonu.
Non, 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 loolu mooy seen problème.
Yow ay source rek nga am de.
Kan mooy?
Problème bi kan mooy?
Administration bala mooy problème bi.
Ah, léegi maintenant ñu ngi neen kay wax naa la.
Waaw, mais boo nee député yi ñëw heure, ma ne la ñëw nañ heure, mais kon boo xamee ne ñëw nañ heure, mais li nga leen doon wax, mais da nga naan ah, soit nga jéggalu leen wala nga ne ah kon.
Génn leen de.
Léegi ñi tardé affaire bi ñan la, lu tax ñu Léegi lan la dañ la photocopie?
Administration wu.
Non, mais mais nag mais nag Saa Wolof Fi Cuun di wax, peut-être mu ngi wax am na bëri na ci député yu tardé convocation bi, même bu fekkee ne lële après la.
Ak yeneen yoo xam ne lépp luy question d'administration. Convocation.
Convocation bi ban heure la woon?
Bien 7h30 fa la leen fekk.
Non, waxuma ñëpp.
Waaw, mais
Boo xoolee bari na ci député yoo xamante ne ni heure bi ñu leen convoqué ñëwuñu heure boobu.
Waaw, non nag du député Pastef yi nag bokkuñ ci.
Waaw, mais ñun député yi la ñuy wax.
Ah, non, Non, man daal dama ne.
Député Pastef yi Déet.
Mais ñëwee bu ñëwul loolu man loolu noonu bu ñëwee bu ñëwul ñoom.
Député Pastef bi ngeen di bàyyi rek.
Xam nga bu du woon ak administration bi. Bu du woon administration bi, xaaral tuuti, bu du woon ak administration bi.
Député rupture ngeen wax.
Bu député yi ñëwee nekk nañ 130, yeneen député ñëw, bu ñuy rappel ku ñëwut yaa xam dañ la koy teg comme ni ñu ko defee Barthélémy Dias wala def ko keneen ak keneen, du tee ñu dox. Parce que nga bañ a ñëw teewut ñu doxal li ñuy war a doxal. 100 député fa nekk wala 130 fa nekk wala 165 yi, du tee li war a am day am. Mais bu administration bi pare woon, su administration bi pare woon, dañuy tàmbale heure bi ñu war a tàmbale.
Leer na.
Foofu nag la ñu war a citer responsabilité. Man dama jàpp ne ñooñu dañu war a rëq seen digg.
D'accord.
Waaw, kon beneen yoon kay ñi lal tapis yi. Après mën nañ tardé, ñu ne waa xaaral bu ñu lal tapis yi.
Dañoo war a Voilà.
Ah, léegi fa taal bi tàkkagul, ñu ne nañ xaar ba taal lamp yi. Léegi kuy taal lamp yi moom tamit na nelaw ba midi. Après bu ñëwee kuy tijji néeg bi aussi, hémicycle bi, mu toog ba 13 heures.
Nga dàq ko rek, nga dàq ko rek.
Ah, bis que loolu la.
Wala nga rëq ndiggam.
Comme ay xale quoi, ay non.
Dàq rek.
D'accord, léegi
Administration doxee noonu vraiment ay tardé yooyu.
Dàq rek. Wala Demande d'explication boo ñëw ñu xool.
Sénégal daal war nañ xool maanaam liggéey farata la. C'est-à-dire que gis nga ñi ma là je suis vraiment sérieux. Tant que fexewuñu ba nit ki war a liggéey, léegi sa liggéey boobu noonu nga génnee ci sa mbir personnel ci liggéey, nga def sa liggéey. Tant que defuñu loolu dinañ xaw a yéex a dem. Mooy Yàlla ji taw sax nga ne non, tey ñëwuma liggéey parce que dafa taw. La mooy loolu? Loolu amul. C'est-à-dire que ay taw, man j'ai un frère bi doon liggéey ay tubaab ONG, waxuma la ay tubaab yi comme ay kii de ONG. On a un cousin qui décède très proche, nga xamante ni tey ñoo bu la jegee bu faatoo yow doo bëgg dara ci life bi. Mu war a dem, ñu ne ko demuloo. Muy mu xam toute la journée mu ngi toog, xelam nekku ci liggéey, mais mënul dem, li mënul génn. Ñu ne ko mënoo dem parce que ñun dañuy liggéey. Bu subaa nga xaar, bu suba nga dem, am nga 24 heures nga ñibbisi, balaa suba daal ginnaaw suba na nga liggéey si 8 heures.
Ana loolu? C'est-à-dire que ñun après nga ne yaa ji dafa taw, wala nga toog créer non sama ngénte yaay. Am na ñoo xam ne ren nañ seen maam cinq fois, sama maam dafa décédé, sama maam décédé. Yooyu taxul réew jub mu dox. Moo tax léegi JJJ boobu, jub jubal boobu.
Gars yi kay léegi seen baay dañ koy rey.
Jubanti.
Ah mais loolu nañ ko bàyyi waay. Léegi nag ci Farba Ngom bi. Farba Ngom, man politiciens yi man dañ maa jaay. Politiciens yi dañoo bëgg di nax Sénégalais yi, di leen duñu leen wax dëgg. Abdoulaye Wade moo créé loi, tuddee ko la loi sur la parité absolue homme-femme. Mu am ñetti article kese, ñaar kese la. Article premier mu ne: La parité absolue homme-femme est instituée au Sénégal dans toutes les institutions totalement ou partiellement électives. Mooy parité jigéen te góor ak jigéen, yemale leen. Maanaam bokk na ci loi wu république ci Sénégal, ci bépp institution bu mën di doon, muy tànneef boo xamante ni da ngay voter wala di élire wala muy lépp totalement, mooy poste yëpp nga ne ñi yëpp dañ leen di nommer wala élire leen, bu mu ci mën di doon, da ngay respecter parité góor jigéen, jigéen góor. Léegi nag yow waa léegi la mooy débat bi li seen loi. Léegi ñoom bu ñu la waxee jigéen moo jaar fii, góor moo jàll kay, soo bëggee keneen topp ci jigéen, góor moo ci topp. Léegi yow bu dee yow da ngaa proposer yow beneen camp bi, ki ngay proposer mënul nekk même sexe ki jiitu, loolu mënul ne. Léegi loolu yemu fa. Léegi nga déplacer sujet bi, violation xaw ma lan, y a absolument rien.
Léegi ñoom dañu amoon possibilité jël septième wala huitième.
Non.
Moussa, bu fekkee ne parité bi dafa dugg foofu, ñu jël bi ci topp.
Xam nga par exemple, Pastef moo am lan?
Waaw.
Huit, sept.
Jigéen huit, huit lan?
Waaw, ñoo am sept.
Non, ki jiitu laa bëgg a wax, du jigéen.
Góor moo jiitu.
Góor moo jiitu.
Waaw, góor.
Waaw, góor kay mënu koo topp. Góor moo jiitu. C'est-à-dire que góor moo jiitu, jigéen moo si topp. Léegi góor ñëwaat, jigéen topp, góor ñëwaat, jigéen topp. Mais kon su boobaa mooy li la daloon mooy xam nga la moo leen dalal. Li amoon ci mairie Barthélémy Dias boobu moo fi am. Par exemple tey Abbas Fall, te foofu dafa la j'ai regardé benn parlementaire boo xamante ni ku aaya ku mën daf ne bu dee ci doxalinu Assemblée nationale bi, même boo saisiree justice mu war ci wax, dafa naan man je suis incompétent ci wax ci loolu. Parce que dafay considérer ne doxalinu Assemblée nationale, c'est un fonctionnement interne, donc ñoom ñoo koy gérer seen bopp. Mais ñoom bu ñu ko gérer seen bopp, dañuy jàpp ne poste président de la République ou astafurlah, poste kii bi Vice-président bokkul, maanaam fa la mbir mi commencé.
Vice-président.
Maanaam commencé wul ci président bi. Maanaam pour nga commencer, da ngay commencer à partir du vice-président, après la vice de keneen ki ci topp góor, wala bu dee jigéen la jigéen, bu dee jigéen moo nekk vice-président, góor moo ci toppaat, bu dee góor moo ko doon, góor mooy topp. Maanaam c'est pas interdit que le président de l'Assemblée soit benn góor, vice-président bi nekk góor, c'est pas interdit. C'est pas interdit également que ñu dem ba jamono présidente de l'Assemblée nekk góor, jigéen plutôt, jigéen bi ñëwaat nekkaat vice-président. Mais c'est à partir de la vice-présidence la ñu commencé appliquer la loi sur la parité, article 1 de la loi portant sur la parité absolue homme-femme. Léegi na ñoom, man Sénégalais, politiciens yi nañu wax effectivement Sénégalais dëgg mooy yoon moo ne ci réewum Sénégal, pour mu yomb, bépp institution bu mën di doon, institution bu kuréel bu mën di doon, que ñu fay nekk, ñu leen di tabb wala ñu leen di nommer, ñoom ñëpp bu dee dañuy am, dañuy nommer ñëpp wala ñu élire ñëpp, dañuy jël lu ñuy tuddee parité. Boo defee góor nga def jigéen, soo defee jigéen, jigéen jiitu, góor moo ci topp. Maanaam mënoo def jigéen jigéen, góor góor, lu mënul ne ci lu mën di nokk ci mairie yi, gouvernement bi, ministère yi, bu dee nomination mënul ne. Loolu la ñu wax. Man xam nga lu tax li ñuy weeral ci détail bi.
Waaw, parce que ñu ci bëri dañu defoon rapprochement yi. Tey boo demoon ci mairie yi, nga am maire mu nekk góor, adjoint bi, premier adjoint bi jigéen lay nekk.
Loolu moo la rek moo tax Barthélémy Dias tëbal Abbas Fall.
Léegi Voilà, mais bokkul ak fii président assemblée à part la ñu soog a ñëw.
Moo tax waa Pastef aussi bu ñu ne non ba kii dañ koo tooñ aussi, ñoom tam waroon nañ xam ne tooñuñ ko de, loi la. Abbas Fall waru fa ne. C'est que jamono jooju nag daa fekk mu neex, moo tax. Moo tax sa jëkkër ak jabar sax lu mu neex neex, jàppal di suba mën na la mere.
Pourtant dañ koo tooñ nag.
Ah, Abbas moo nekkoon deuxième premier adjoint.
Li xew fii mooy li xew fii rek, danaa ci ñëw.
Allez-y, allez-y.
Voilà.
Léegi tontu, ah bon, Fatou.
Ñëwal.
Voilà, xam nga ñoom.